Bisimilahi rahmaani rahim. Kon ñu tàmbali mbir mi. Ñu ngi jéggalu bu baax si toogaay bu yàgg bi. Xam naa pour tàmbali rek dañuy joxe ñaan comme ça ñu mën a tàmbali mbir mi.
Ila siratika wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf oustaz. Ñu donc ñu tàmbali mbir mi pour wax ne rek li nga xamante ne tey moo ñu fi tax a teew muy distribution de dons de produits alimentaires yi nga xamante ne dañ koy jox ñi nga xamante ne ñooy daara yi nga xamante ne ñoo nekk si Yoff. Comme ni ñu ko xamee, association Jàmmalaay bi nga xamante ne moo nekk fii si Yoff dafa am benn partenariat ak ñi nga xamante ne ñooy daara yi nga xamante ñoo nekk si Yoff. Loolu nag mu ngi jógee si fi ngay wax, fi ñuy wax Pencum Ndakaaru. Pencum Ndakaaru mu nekk benn kii boo xamante ne dafa regrouper association yu bëree bëri. Association yooyu nag, kenn ku si ne tey jii li ñuy def nii, yow yaa ngi koy def si sa gox, parce que Pencum Ndakaaru dafa am partenariat ak association Jàmmalaay fii si Yoff, am partenariat ak Wakaam, Dalifort, Sébikotane, Géejawaay ak Dalifort. Donc lii nga xamante ne tey moom la ñuy def, mu nekk geste boo xamante ne bii li ko waral mooy partenariat boobu nga xamante ne association Jàmmalaay am na ko ak li nga xamante ne moom mooy daara yi nga xamante ne ñoo nekk si Yoff, pour jàppale leen si xale yi nga xamante ne ñoom la ñu yor. Parce que politique bi nga xamante ne moom la Pencum Ndakaar yi di dawal lépp si wàllu àq ak yelleefu xale la. Comme daara yi dañu yor ay xale, lépp loo xamante ne ni dañ koy soxla, association Jàmmalaay bu àndeek Pencum Ndakaaru pour jàppale leen. Ñëwoon nañ fii jox leen li ngeen xam ne mooy ay produits sanitaires, lu jëm si wàllu madaar, lu jëm si wàllu javel, ak lépp loo xamante ne lii rek pour nettoyer la fi nga xamante ne foofu la daara yi nekk. Donc tey jii nag ñu war a joxe li nga xamante ne moom mooy produits alimentaires yi nga xamante ne daara yi dañ ko soxla. Xam naa du ma si guddal. Président Assa ngi nii, moom mu nga xamante ne mooy président association Jàmmalaay. Xam naa dina ci dugg wax lii waral mbir mi, mu gën a leer si boppi ñëpp. Donc maa ngi jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy As.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen masawu coono. Ñu ngi am mbégte àndati ak yéen parce que yaakaar naa ne lii du suñu njëlbeenu daje ci place bi pour def lu ni mel. Comme nu ko nag Mamadou Assane Diène waxee, ñu koy jaajëfal bu baax. Fédération Pencum Ndakaaru nga xam ne dafa am bànqaas Wakaam, Dalifort, Cambérène, Géejawaay, Sébikotane ak Yoff, moom moo ñu dajale fii tey. Bànqaas bi nekk Yoff nag moo tudd Jàmmalaay Yoff, ñu gënoon ko xam ci PDF. Assane wax na ko léegi, li ñu tax a jóg mooy taxawu wala boog accompagner ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ay couches vulnérables, maanaam ñoo xam ne dañu xaw a néew doole, parce que kii di xale, kii di jigéen, Yàlla moo bind ci société bi, dañu am rôle bu am solo bu ñu war a jouer, waaye nag ci kaw ñu taxawu leen. Tey nag xale yi ñoo ñu fi tax a daje. Yan xale? Xale yi nekk ci daara. Daara au-delà muy jàngale xam-xam, daara dafa nekk patrimoine ci suñu dëkk yi ñu nekk ni mel ni Sénégal, parce que daara day defar nit. Laata tubaab yi ñëw, fa la ñu daan jaarale doomu aadama yi, leen waajal ngir ëllëg. Tubaab yi ñëw nañu ba dem wala boog ànd ak ñun. Sénégal colonisé nañ ko ba mu am indépendance, ñu nekk un état républicain, waaye nag daara dafa bokk ci suñu ndono bi nga xam ne dañ ko war a sàmm. Naka lañ ko war a sàmmee nag, foofu la wax ji ne est-ce que dañuy bàyyi noonu rek seetaan leen, bu tari jotee ñu ñëw xaar ñu tari, wala bokk dañu war a ànd ak ñoom sa ba ñuy door, ànd ak ñoom si jafe-jafe ya, bu ko defee ëllëg bu ñuy tari ñu mën a xam ne au moins ñii jaroon nañu ñuy def ci ñoom ndimbal wala jàppale boo xam ne bii moo war a mën a jur li ñu yaakaar ci ñoom. Parce que Yàlla def na ñu bari si ñi nga xam ne ñooy dindi nit ñi ci wàllu diine l'islam, ci daara la ñuy faral di jaare, ñu ëpp si ñoom bokk. Te loolu ñun dañu ko soxla. Parce Parce que liy defar doomu aadama du rek lekk ba suur. Ni ñuy dundale biir di ci def ñam, noonu la ñu war a dundalee li nga xam ne mooy xalaat yi, mën a suuxat jikko yi pour que jikko yi mën a rafet. Moo tax léeg-léeg bu jëkkoon ñu bari bu ñu laa inscrire seen doom école française sax, dañ koy yóbbu ci daara pour mu ubbi xel mi. Waaw, te yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu, bu nit ki juddoo, li ñuy nodd ci nopp bi yépp ci diine la jëm. Donc mel na ni daal daara, buñ ko xamee ak buñ ko xamul, place am mu ngi ci société bi. Ak lu ñu moderne moderne, am na fi place, rawatina nag ci dëkku taax yi nga xam ne moom la ñu nekk nii, parce que Yoff gi nga xam ne léegi am na plus de 6 siècles, muy 600 ans ak lu teg, dëkku cosaan la woon, dëkku aada la woon, mais day continuer di ko nekk ba léegi. Ni mu jege ñi nekk ville, statut boobu du deñ. Day mel ni rek boo jëlee benn pièce xaalis 100 francs, soo ëlbatee wet gi dañ naan la pile la, nga ëlbati beneen wet bi ñu ne la face la. Yoff boo ko bëggoon a nataal, noonu nga koy nataale. Soo ëlbatee wet gi day nekk village, nga ëlbati beneen wet bi mu nekk ville. Loolu nag li muy tekki mooy ku bëgg dund Yoff dund gu jaar yoon, foog nga bàyyi xel ne ville la, foog nga bàyyi xel ne village la. Ci wàll woowu nag ngay bàyyee ne village la, mooy place nga bàyyi xel ci lu mel ni daara. Lii daf fi am place. Am na ñaari format yu ñuy faral di gis ci dëkk bu mel ni Yoff, muy ñoo xam ne dañuy jóge ci dëkku àll yi ñëw nekk fi ab diir, wala boog ñu sax fi ci seen ndigalu sëriñ. Bu bay jotee ñu dem bay, bu noor bi ñëwee ñu seet ñu ñëwee fii, wala ñoo xam ne dañu nekk fii, cosaanoo fii ci Yoff, jël seen doom def ko daara moderne. Am na fi ñuy añe seen kër, di ndekkee seen kër, di reere seen kër, mais bu jàng jotee ñu dem jàngi. Ñii nga xam ne nag dañu jóge ci réewu àll bi, réewu kaw yi, ñëw fii di fi daan di fi jàngaan, ñooñu foog ñu bàyyi leen xel. État am na lu muy faral di def léeg-léeg mu jëm si ñoom, mairie am na lu muy faral di def mu jëm si ñoom, waaye ñun Pencum Ndakaaru, ci suñu programme bi nga xam ne moo ñu tax a jóg, ñu ànd ci ak Child Fund Sénégal, dañu jàpp ne dina baax léeg-léeg ci moyens yi nga xam ne moom la ñu yore, ñu seet luñ ci fàq mu jëm si ñoom. Loolu moo waral daje tey bi. Liñ leen di dimbalee nii, wala bokk man bugguma trop baatu ndimbal, liñ leen di jàppale moo ñu gënal. Waaw, parce que fii ñun ñëpp Yàlla moo ñuy dimbali. En réalité ndimbal ci Yàlla lay jóge, mais ñun dañuy jàppalante suñu biir. Waaw, parce que day baax aussi en tant que responsable moral ñu wax leen li ñu leen di dimbalee, xaalis bi ñuy jël di si jënde lii di leen ko jox, ñu leeral leen fu mu jóge. Ñun dañu am système de parrainage boo xam ne bii moom la ñu ànd ak Child Fund Sénégal di ci liggéey. Dafa am ay bonne volonté yu nekk ci àdduna bi, ñoo xam ne ñoom moo xam bokk nañ ci diine l'islam wala bokkuñu si, waaye daal seen xel mu rafet may na leen ne danañu jël si li leen Yàlla wërsëgale, ñu seet ku ñu jàppale ci àdduna bi. Waaw, loolu moom la ñuy tuddee subside. Loolu nag bu ñëwee, ñun am nañ fi ay xale yoo xam ne dañ leen inscrire ci programme boobu. Am nañu ay parrains yoo xam ne dañ leen di jàppale ci seen njàng, leen jàppale seen wér-gu-yaram. Waaye ñun dañuy xool bu baax diggante bi ndax amul lu ciy faral di rax. Waaw, am na ñoo xam ne ñi ku mel ni Latsuk bi Diouf nii, Latsuk Diouf mi taxaw ni mobilisateur communautaire la. Ñoom bokk na ci seen liggéey ñuy saytu loolu dox diggante parrain yi ak ñi nga xam ne ñooy seen filleul yi nekk fii ci réew mi ci Yoff, pour dara bañ ci rax loo xam ne bokku ci, bokkul ci suñu aada. Su ngeen gisee may leeral loolu, jamono bi ñu toll la. Waaw, parce que léeg-léeg am na yu bari yoo xam ne yi mën na ñëw dugg ci suñu biir te bokk ci woon. Mais foofu dama bëgg daal dalal seen xel, dañu recruter ay nit yoo xam ne yi bokk na ci seen liggéey ñuy veiller sur loolu. Dem na ci ba lettre yi ñuy bindante, ñun foog ñu yër ko xool. Ñu bari nag dañu foog ne ñii bu ñu yër lettre yi pour ut luñ ci am, déedéet. Dañuy xool ba xam ndax parrain ba la muy échanger ak filleul ba ndax boo dëppoon ak sunu aada. Loolu moom moo dox suñu diggante ci système mu parrainage boobu. Léegi nag loolu nga xam ne moom la ñuy jàppalee xale yi, am na ci loo xam ne dañ koy jël, moom la ñuy dajale, parce que dañu changer approche. Bu jëkkoon daa ngeen gis ñu jënd ay fourniture, Xool xale yi nekk ci programme bi rek ñu jox leen ko. Bu jëkkoon daan nañ jël façon xeetu jàppale bu ne, mais xale yi nekkoon ci programme bi rek lañ ko daan jox. Waaye dafa am réforme bu am ci liggéey bi. Bi ñu waxtaanee ak partenaire bi, dañu ne léegi nañu def ay intervention communautaire yoo xam ne ñëpp ñoo si jariñoo. Moo xam da nga bokk ci parrainage bi wala bokkuloo ci, mais daal na nga jàpp ne ci turu Yoff lañ la ko joxe. Te Yoff nag ñan la? Mooy ñii fi yeewoo. Ñun noonu la ñuy fonctionner. Moo tax yéen ñi nga xam ne nag Yàlla moo def seen parcours, parce que doomu aadama dëkkul fenn. Jamono bi may wax ni am na ñoo xam ne ñi ñu ngi cosaanoo Yoff, Yoff la ñu dëkk, mais ñu ngi bitim réew wala boog ñu ngi ci yeneen i réew di fa daan seen doole. Te ñun dañuy bëgg ñooñu ñañ fa fekk ñu traité leen comme ñoom ña fa dëkk. Ñun ñii aussi noonu la ñu leen jàpp ne ci société bi la ñu bokk, ci communauté bi la ñu bokk. Moo tax bi ñu waxtaanee ñu ne nañ leen jox seen wàll ci njàppale bi nga xam ne moom la ñu war a génn. Moo waral tey bi ñu recensé, ñu gis fii ci Yoff, ci li ñu xam, ñàkkul am na ñu fi nekk te xamuñu leen, mais li ñu xam, parce que nit day wax lu ko wóor. Recensé nañ fi ci daara yooyu nga xam ne dañuy jóge ci dëkku àll yi di ñëw fii di fi nekkandi ba Yàlla def loo xam ne lii moo gën a mën a jàppandi sa dëkk ba, ñu daal dee dellu. Ñu ne am na fi 8 daara yoo xam ne recensé nañ leen. Daara benn bi, ku ñuy wax Aydara Fay moom moo ko jiite. Mouhamed Poy moom it am na ci daara bu mu jiite. Jéeri Cissé, Cheikh Kébé, Ahmadou Ka, Alpha Ba, Alpha Yaya ak Cheikh Diop. Ñooñu ay daara la yoo xam ne yi moom la ñuy jot a recensé, mu nekk 8, maanaam 8. Waaw, Amadou, waaw, xam naa peut-être niñ dina dafa jum. Waaw, 8 daara yi daal moom la ñu bëgg séddale li nga xam ne génn nañ ko. Te dinañu ànd ak yéen, parce que am na lu ñuy faral di def at mu jot, bu ci Yàlla àndee aussi danañ ko tollanti, muy visite médicale, xool xale yi ba xam seen wér-gu-yaram, ndax amul lu leen dal wala déet. Bu ko defee aussi lu ci lu mu laaj ci wàllu accompagner, ci wàllu garab, ah loolu ñu profité ci occasion boobu pour gërëm bu baax docteur Abdou Karim Diop bu centre de santé Philippe Maguilen Senghor ak IF infirmier Ndaw bi nekk fii ci poste de santé bi ak équipe bi ñuy àndal yëpp. At mu ñu ko defee rek, ñoom ñoo ñu ciy jàppale. Loolu aussi bu ci Yàlla àndee, ci année bi ñuy tàmbali après danañ ko tollantiwaat. Loolu lépp pour wax leen ne daal ñun ak yéen benn lañu. Yàlla moo ñu boole sàkk, moo ñu dajale fii ci dëkk bi, ñu bokk jamono di dundandoo. Te bu ëllëgee aussi, Yàlla na yeex, ñooy bokk ñun ñëpp fu ñu jëm. Te bu boobaa du am xàjj ak seen. Waaw, donc laata ñuy yegg foofu nag, donc ñu bëgg ànd ak yéen, liggéeyandoo ak yéen. Lii daal mooy li nga xam ne mënoon naa ko ci wax. Di gërëm bu baax nag ñi ñu àndal ci liggéey bi, parce que au niveau de Yoff dañ fi am benn conseil d'administration. Doyen Cheikh Mbacke mu ngi nii toog, Serigne Mbacke Diouf, moom bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy magal. Ñuy profité ci occasion bi gërëm ko bu baax, di ko sant. Doyen Demba Diène mu ngi nii toog, moom aussi ci màgg programme bi la. Ñoom ñoo ñuy salbewu, même bu ngeen leen dul gis toujours. Maa ngi gis aussi madame Thioune Binta Sarr, nekk ci CA bi, jiite aussi GIE boo xam ne bi dañ ko mettre en place, muy le réseau des AVEC yi nga xam ne moom la Jàmmalaay Yoff monté fii ci dëkk bi. Ñu koy jaajëfal bu baax, di ko masawu coono, parce que liggéey bu metti la ci jigéen, ci borom kër, waaye yal na ko Yàlla jàppale ak ñi mu àndal. Ñu ngi am aussi Mamadou Assane Diène, nekk ki nga xam ne moom moo yore suñu administration, ànd ci ak Latsuk Diouf bi nga xam ne moom la ñu affecté fii, ñu nekk di ci liggéey. Alors ñii fi toog nii nag, kii nekk sama ndejoor nekk le président Birane Mbeng, moom dañ koy gërëm particulièrement parce que fii dëkku cosaan la, wax naa ko léegi. Moom mooy le président des Frères Yoff, moo nekk porte d'entrée bu coutume bi. Moo tax si moom la ñu yenn ko pour mu nekk suñu intermédiaire, suñu interlocuteur auprès de toutes les autorités coutumières de Yoff. Donc président, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant bu baax ci ni nga ñu taxawoo. Ñu am fi aussi suñu mbokk mi toog di imam Elimane Niang, nekk ku ñu jaajëfal bu baax ci taxawaayam, ci ni mu amee pas-pas ci lépp loo xam ne lii dafay jëmale alors mbir mi ca kanam. Parce que aussi Yoff, buñ ko waxee, wax imam yi ak ulema yi. Wax naa léegi ne fii dëkku cosaan la, mais dëkku diine la aussi, foyer religieux la.
Donc lu fi waay di def rek, bokk na ci teggin, bokk na ci ràññee nga jox cër bi nga xam ne moom la diine l'islam am. Waaw, confrérie Layène fi mooy siège bi, waaye it diine l'islam yàgg na fi ba am na mandarga yu bari yoo xam ne ñu ngi ci profité di nuyu imam ratib El Hadji Mouhamed Ndoye bi nga xam ne alors moom mooy imam ratib bu Yoff, mais aussi di gërëm bu baax xalif général des Layènes, di ko jaarale ci le porte-parole Serigne Mouhamadou Lamine Laye, di ko ñaanal ñoom ñëpp yal na Yàlla ñoddi fan wi ba ci kanam, yokk sutura bi, yokk wér gi. Alors ñu ànd liggéey noonu, parce que je pense que héritage boobu lañ fi am, amul xàjj amul seen, ñëpp ci bokk. Bu ko defee ngeen baal maa xama yamandi foofu. Ñu ngi gërëm ñëpp. Li ñu war a dimbalee fii nag, am na 250 kilogrammes de riz, 25 kilogrammes de sucre, 25 litres d'huile ak 25 paquets de biscuits de 50 pièces. Loolu lépp pour une valeur globale de un peu plus de 205 de 200 000, 250 000 francs. Mais lii ñun dañu bëgg a jàppale bu dëkk, dañuy ànd ak yéen. Tey lii la, ëllëg laneen la. Te ni ñu ko defee fii ci Yoff, noonu lañ ko defee Dalifort, noonu lañ ko defee Géejawaay, noonu lañ ko defee Cambérène, Sébikotane ak Wakam. Pour l'instant foofu la ñuy intervenir ci Dakar, di ñaan Yàlla mu law. Suñu sañoon dina law ba Ngor, suñu mbokk yi nekk foofu ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu war. Waaye pour l'instant nañu sant Yàlla ci fii li mu ñu def, li mu ñu defalagul, di ko ñaan Yàlla mu dolli. Te ñu ngi sensibiliser ñëpp, ñu xam ne daal ñu nag ñii ñoo bokk dëkk ci dëkk bi. Lu leen dal, moo xam bànneex la, suñu bànneex la, bu dee tiis, suñu tiis la. Donc ñu ngi ñaan Yàlla dolli ñu sutura ñun ñëpp. Yal na Yàlla gën a rafetal dundin wi nga xam ne moom la ñu nekk di dund fii. Leen gërëm bu baax, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf président, def naa li mu fi wax leer na nañ. Ñu jàpp ne moom non seulement mooy président association bi, waaye fële sa pencum Ndakaaru moom mooy premier vice président bi. Donc nekk koo xamante ne am na taxawaay trop foofu si wàllu lépp loo xamante ne dafa ñëw jëm si dëkk bi, mu jëm si wàllu ndimbal ak jàppale ñi nga xamante ne yëpp couche yi fi nekk yëpp. Donc bu ñu déggee waxam, dinañ jàpp ne vraiment pencum Ndakaaru comprendre na lan mooy daara, lan mooy njariñu daara. Ñoom loolu lañ comprendre. Booy seetloo sax, le 20 avril bi passé moo nekkoon journée internationale des talibés, te loolu toujours pencum Ndakaaru daf koy bàyyi xel di si def ay yu mel nii. Donc li mu wax aussi si wàllu ndimbal mi nga xamante ne mu ngi koy def si wàllu dëkk bi, parce que bu jëkkoon association bi xale yi ci bokk rek la doon jàppale, mais léegi boo gisee approche communautaire bi mu wax sànq, tey jii boo demee fu mel ni école 2, pencum Ndakaaru tabax na fa ay toilette yu bees sax pour xale yi nekk si école bi yëpp mën ci jariñu ak ñi nga xam ne ñoo fay jàngale. Donc loolu mooy approche communautaire bi mu doon wax. Donc gis nañ ne kon pencum Ndakaaru vraiment taxawaayam si dëkk yi nga xamante ne yëpp am na ak ñoom relation vraiment rafet na trop. Donc li ñuy continuer mooy comme ni mu ko waxee léegi, ñu ki nga xamante ne mooy Birane Mbeng, mu nekk président des Frères Yoff. Ñoom ñu nekk ndaw dëkk bi. Bu ñu waxee ndaw nag, du ñu jàpp xale, maanaam chambre la boo xamante ne bii am na yeneen chambre yu ko jiitu, yu ñuy wax mag Yoff, yu ñuy wax jàmbur Yoff, mais ñoom ñoo leen représenté si dëkk bi, ñoo leen di doxal, ñoo leen di waxal. Comme tey moom moo fi teew si turu ñoom ñëpp ak turu borom ndombu tànk yëpp, dañ koy jox kàddu gi mu wax si seen tur, wax si turu dëkk bi. Donc Birane, donc kàddu gaa ngoog.
Billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi jiital ci ay nuyoo le xalif général des Layènes, di ñaan Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla defal ko njabootu Seydina Limaamu bi yëpp, defal ko bépp xalif général bu nekk ci dëkk bi. Di nuyu imam ratib Mouhamed Ndoye ak ulama yu Yoff yi yëpp. Dañ ciy tuddaale imam Eliman Ña bi ne suñu wet.
Di nuyu ñi fi teew yépp ci jotaay bi, di ko rafetlu bu baax a baax, di wax ne bu ñuy yëkkee kàddu ci ndigalu le doyen des ndombu tànk yu Yoff, muy El Hadji Babacar Mbengue, lañu koy defee, mu yóbbaale borom ndombu tànk Yoff yi yëpp, jaraaf, saltige, ndey ji réew, magi Yoff, jàmbur yi Yoff. Maa ngi nuyu également seen collaborateurs yi as yi ngeen fi nekkal, di rafetlu liggéey bi nga xamante ne bi yéen a ngi koy def ci dëkk bi. Tey nag ñëw naa fi, maa ngi fi fekk sama mbokk, sama borom, imam Demba Diène. Man day dama ko woowoon naka mu ñëw fi ci turu Fray Yoff, turu Fray Yoff, ndax moom moo yor suñu wàllu diine foofu, wàllu coutume, yooyu yëpp moom moo ko yor, moom mooy président commission boobu. Waaye ci sa entame dégg naa ne mu ngi encore ci seen, waaw, mu ngi seen association bi. Bon, moom tey ñaari tànk la fi taxawee. Waaw, di ko rafetlu, di gërëm, di sant sëriñ daara yi ak seen xale yi yëpp. Jàpp leen ni ci dëkk bi ngeen dëkk, ndax da ngeen bàyyi fépp tànn Yoff ñëw fi di fi exercer, te li ngeen di def jaamu Yàlla gu mat sëkk, jël xale yi di def ci ñoom diine, di leen jàngal seeni wareef ak lépp jëm ci islaam. Ko am ku lay defal loolu, yow nga nekk ci yeneen di ko dox, sant ko rek moo la war. Bon, lii ñu def nii tey indi ko jëmale ko ci daara yi, as nee na du ko tuddan dimbal, participation la. Ndax bu ngeen toogee fii yor rôle bi ngeen yor di ko doxal ci dëkk bi, ñun ñoo waroon sax yoreel leen seen ab dund pour xale yi, lépp lu ngeen soxla ñu taxaw si. Ndax kat actuellement fi jamono bi mu ngi yàqu yàqun boo xamante ne bi il faut que ci base bi ñuy gën a former xale yi ba ñu mën a taxaw taxawaay bu dëgër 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 ba ëllëg kenn du leen këf. Loolu si ngeen nekk, te événement yi am si dëkk bi mu ngi koy firndeel. Xale yi ñu di dévier, ñii di dem ci loo xamante ne bi neexul Yàlla, ñi dem si loo xamante ne bi ñu ngi dem di fa ñàkk seeni bakkan si loo xamante ne bi jaru ko. Ah, yéen la ñu yaakaar si ngeen def si ñoom formation ak éducation boo xamante ne bi danañu xam fan la ñuy teg seeni tànk, ngeen bañ si tàyyi. Bon, bu doon loolu kese rek ñu remercier leen bu baax a baax, xam na ne lépp ñoo leen ko war a yoroon. Wax nañu ko, ñun Faray Yoff lañu. Dëkk bi ni mu tëddee ñëpp xam nañu ko, macha Allah. Ñëpp mànkoo malgré chambre yi fi nekk yëpp, ñu ne frais yi yéenay ndaw dëkk bi. Ndawu dëkk bi, cela ne veut pas dire que ne ndaw si ay at am na ñu maggaa, mais ñun ñi ne si frais yi yëpp, ku si nekk da nga liggéey ba retraité. Fi mu nekk nii ay 60 at la ñuy toll ak 60 at ak ñeent ak juróom. Bon, ñooñu dootuñu ay xale, ay magi jëmm lañu. Waaye bu ñu ñëwee si wàllu coutume ak aada nag, ñun ñooy xale yi, ñun ñoo war a jog di dox, ñoo war a saytu dëkk bi, ñoo war a saytu géej gi, ñoo war a saytu joor gi. Sécurité bi aussi ñun la war, de même que solidarité bi nga xamante ne li ngeen di def nii, li ñuy def nii tey si la bokk. Bon, jàppaleen ne waa Yoff, bu mën a waa Yoff nag di wax, dama ca am ndigal nag, waaw, pour wax si turu Yoff. Man la ñu sas loolu, luy dugg ci dëkk bi ak lu mu mënta doon, bunta bi mooy Fray Yoff. Te ndëkk ci mbaaxu ñi ma àndal, man la Yàlla dogal ñu teg ma ci bopp bi, may président Fray Yoff. Ma leen koy sante ñoom, di leen ñaan dëkk ngeen dollil ma leen ñaan.
Ndax bu ñu mënee toog buy teewee yu ni mel nii di defit ñu nit ay action yu ni mel, ndax si koor gi rek def nañu bu ni mel boo xamante ne bi lu toll ci ay 2 millions 500 jël nañ ko def ko ay sukkaru koor, tas ko si dëkk bi yëpp. Mais booba dañu viser woon jàkka yi, quartier yi fi nekk. Waaw, xam naa ëllëg bu loolu gën a yokku ñu viser waat yeneen i domaine. Bon, as ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax bi jotaay, di la ñaanal Yàlla, di leen ñaanit ngeen ñaanal ko, ndax xale la boo xamante ne bi la mu war a jàng jàng na ko, macha Allah. Boole si nag man dama koy wax fu ma dem, ab yar bu mat sëkk ak dal, doo ko dégg si dara. Waaw, te dañuy wax ne la nu mu tudd bëy lekk wala graisse ga ne si moom ba muy di tëbaka dal rek, ñeeye ngeex lu ko ëpp, graisse gu ko ëpp, te buy dox doo dégg dara, teppa teppa lay demee. Yal na Yàlla gën la dëgëral, loo man ren yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp, yow ak say collaborateurs yëpp ñu mel ni yéen la ñu soxla. Lii aas bi mooy Elimaan bële, moom it looloo ko dal. Waaw, am nañu ab taxawaay bu mat sëkk ci dëkk bi, lu mënta xew loo xamante ne bi jëmale dëkk bi kanam la, boo tourné gis leen. Yàggul dara dara dara, ñaati dimanche, est-ce que mat na 15 jours, une semaine, fii ci kii conférence bu ñu fi woote, ñoom ñoo fa nekkaat encore. Te loolu luy jëmale dëkk bi kanam la, fa nga leen di fekk, lu mu mënta doon boo demee fekk leen fa. Waaw, loolu nag moom ñoom suñu fierté lañu. Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Ah, sama borom bi aussi, Imam Demba bi may wax, moom it taxawaay boobu la am si jàkka yi, si Fara Yoff, am ci pas-pas bu wóor a wóor a wóor a wóor. Bon, pour bañ a monopoliser temps bi, ñu ngi ñaanal ñëpp, di wax ne lii am ni Yàlla na ko Yàlla gën a ful ba ñu di ko fekk ay ati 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 at, am loo xamante ne bii dana ëppali incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum mbokk yi. Kàddu yi nga xam ne moom lay yëkkati, kàddu yi président des délégués de quartier bu Yoff la. Tey nag dama fi taxaw ñaari taxaw: taxawaayu membre du CA ni ko As waxe léegi, waaye taxawaayu représenté président des délégués de quartier. Ndax sànq la ma président woo ne ma bëggoon naa ñëw waaye dafa tawat, ne ma doy naa ko ci. Rax ci dolli ci bureau bi man maay secrétaire généralu association bi, kon war naa ko mën a teewal. Ci ay kàddoom daal moom lay jëkkee. Nee na mi ngi sant kuréel gi, ndax yàgg naa jokkoo ak ñoom, yàgg naa liggéey ak ñoom, kon mën na ne seede lu bare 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 seen taxawaay. Ndax ñun quartier yi ñooy dund bés bu nekk jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di jànkonteel. Te nee nañu genn golo gudd na, waaye lu ca dal rek borom yëg ko. Kon loolu moom xam nañu taxawaayu kuréel gi ci askan wi ci bépp fànn nag. Duma ci dugg ndax As wax na ci, am na lu mu ci am na ci cof cof laay wax sax, waaye waxul lépp sax. Ndax fi leen féete moom mën naa wax ne mën naa féete na leen càmmoñ, féete na leen gannaaw, féete na leen ndeyjoor. Fu seen bët xonqe rek fi ñuy xalaat mooy fii association bi. Gis nga taxawaay bi APEX yi am, mën naa wax ne taxawaay boobu la association bu ko raw sax. Ndax Yàlla dafa dogal man mii di wax ak yéen, kenn du ma ko wax, Yàlla daf ma nattoo, mën naa wax ne ba muy tàmbali ba léegi maa ngi ci biir, xam naa nu mu demee. Kon xam naa ci lu bari, xam naa ni mu évoluer, ni mu avancé. Li mu wax ni wax naa ne dafa ko cof rek, Ndax xam naa ne jataay bi moo ko mayul, waaye buñ la waxoon li muy ni nu taxawee askan wi, ni nu taxawee xale yi, macha Allah, da ngay yéemu, da nga naan deet. Waaye ñoom comme te boolewuñ kook publicité, boolewuñ kook wanewu, waaye dañuy def te Yàlla tax, dañuy def te Yàlla tax. Kon lii moom bettuñu. Seede yooyu la ma président yóbbante woon ne ma naa ko seede fii, xamal ne ñun quartier yi yëg nañu seen taxawaay ci askan wi. Man samay seede bopp it en tant que membre du CA, Yàlla dafa dogal dañu boole ñoo xam ne ñoo war a ànd, ndax it kuréel gi dafa doon kuréel goo xam ne faw nga gëm ko, nga joxe sa bopp te Yàlla tax. Doo fi séentu dara, doo fi wut dara, waaye xalaat rek loo xam ne day jëmale askan wi kanam. Kon kooku ay tànnif la mën doon. Kon moo tax ñii bi mu citee sëñ bi, sëñ Jéen ak ñeneen ak ñeneen, daanaka ñi fi nekk ñëpp loolu moo leen sax. Fii ku fi làmboowul loolu doo fi yàgg, ku làmboowul loolu doo fi yàgg, ndax amul dërëm boo fiy jëlee, waaye xalaat boo fiy indi moo la tax a jóg, ak askan wi jëme kanam dong moo la tax a jóg ci bépp fànn nag. Kon lii njeexital loo xam ne lu yàgg la, moom yàgg na seen taxawaay ci jëm ci wàllu daara yi, ndax daara yi ay xale lan ñoo fa nekk, te ñoom seen ay xale ñoo leen tax a jóg ci bépp fànn nag. Du lii rek de li ñu leen di jàppale, du lii rek de, ci wàllu santé mi ngi ci biir, ci wàllu taxawaay mi ngi ci biir. Kon lii moom dafa doon loo xam ne rek dafa rot si ñu mën ko wéyal ndax mënta ñàkk. Kon ñu ngi leen di gërëm leen sant, di ñaan Yàlla rek ñu gën leen a ñaanal, ndax kuréel gu mel nii bokk na ci kuréel yi nga xam ne moom la réew mi gën a soxla, moom la diine gi gën a soxla, jàppalante. Wax na ko léegi ci baatam, ñoom baat boobu sax dañ koy bañ dimbale, dañuy jàppale. Dañ mën ndax jàppale nit ki moo gën solo dimbale nit ki, ndax boo dimbalee nit ki di nit ki day taxaw rek di xaar. Déedéet, ñun dañu préféré ñëw fekk la ci li nga mën, ñu jàppale la ca, ñu ànd ak yow jëm a jëm ca kanam. Kon daal loolu mooy seede yu jëkk yi. Li mu jëkk woon sax, li mu waroon jëkk sax mooy nuyu kilifa gi nga xam ne moo teew fii di président Frère Yoff, ndax ay la yoon fii mu toll jotaay bi ñu toog nii moo fi sunu kilifa. Waaw, mooy président Frère, mooy kilifa ak jotaay bi yëpp, ndax moo fi teewal coutume bi, moo fi teewal askan bi, moo fi teewal Yoff gépp. Kon ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ak imaam yi fi teew, ñu représentant imaam yi, sëriñ daara yi, macha Allah, yéen moom zéro faute, maanaam yéen maanaam seen taxawaay di ngeen ko di yéen ko jàngale sax. Jàngalekatu alxuraan moom amul na lan moo gën ci doomu aadama ci nit, mooy ki jàngale alxuraan moom kenn gënu ko, ki kenn féetu ko kaw. Kii jàngale alxuraan kenn féetuwu ko, rawatina ngeen di gérer ay taalibe, difficulté yi ngeen di jànkonteel. Kon yéen dañuy taasu seen barke kay, di leen ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla dëgëral, yal na leen Yàlla jàppale. Dellu siwaat na, tàllal loxo, tàllal leen loxo, ngeen ñaanal ñu Yàlla, ndax yéen fi ngeen taxaw ni lu saa bu ngeen ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko, ndax Yàlla moo tax ngeen di def te di jàngale téere bu tedd bi, macha Allah. Kooku moom kenn mënta am daj seen daraja. Kon daal loolu laa amoon lu may lu gàtt rek lu mu doon rotal ci jataay bi, di sant, di gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla ful lii. Lii xeeb nañ ko lool, ful ko, yokk ko ba ay leneen ni leneen egsi fi. Jërëjëf, allahumma salli ala sayyidina.
Cheikh Mbacke, ñu ngi lay gërëm bu baax si vraiment kàddu yu rafet yi nga fi wax. Donc pour bañ a guddal affaire bi, parce que après war nañ def benn remise symbolique, dañuy jox rek Oustaz Diéry Cissé, peut-être mu wax si turu oustaz yëpp, comme ça après ñu mën a def remise symbolique bi avant ñuy tëj.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyu bi imam yi, ndax imam yi ñoom la Yàlla jiital. Moo tax jotaay bu ñu nekk ñooy njiit ya. Ñu toftal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Yoof, ndax imam yi ci waa Yoof lañ, waaye Yàlla da leen jiital ci jotaay. Waaye Yoof ni mu tëddee mooy dafa am tëralin boo xam ne bii ñun ñi nga xam ne ay ajoor lañ xamuñu ko gaa, waaye am na léegi ñu am ci luñ ci xam, ndax ñu ngi bëgg a def ay fan Yoof. Dafa am ay organisation yoo xam ne moo nekk moo ŋànk dëkk bi. Président Fere Yoff, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàcce sa wàccuwaay. Président association délégué de quartier, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay. Imam Demba, imam, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ak mbokk mi doog a yegg si Jéen, sëñ Jéen, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar soxna yi fi teew, di leen jox seen wàccuwaay. Di ak sil nuyoo bi ci ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ñu di ay bokk, ñuy sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo yore daara yi. Kii wax na ko léegi ne ñoom la Yàlla teg ci kaw ñëpp, ne ñiy jàngale Alxuraan kenn féetewu leen kaw, ku kenn féetewu kaw kon yaa ne ca kaw. Waaw, mën nañ am ñun ñu ñu gënal, mais ñi gënal Yàlla mooy ñi koy jàngaleel téereem bi, ndax téereem bi mooy li mu def message bi nga xam ne moom la soxla ay jaamam tënku ci pour defal ko li mu bëgg ci ñoom. Te message boobu moom subhaanahu wa taala mu ngi ko wàccee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye li mu bëgg lépp mu ngi ko def ci téere boobu. Téere boobu ñun ñooy sonn ci di dugg jël suñ bopp ci leneen lu mën a doon lu ne, waaye suñu ko doon lañ bët ba xam la ca nekk tënku ca, suñu àdduna dana rafet, suñu ëllëg rafet. Mais àdduna bi lëndëm na torop léegi, waaye damay jàpp ne ñi ko lëndëmal daara bokku ci. Waaye ñii nga xam ne ñoo teg lii, def naa ne lii ñuy distribuer muy don bi nga xam ne ñu ngi ko jëmale ci sëriñ daara yi, muy don boo xam ne alimentaire la. Tàmbali ñu ko tey ci biir plein Covid bi, daje nañ fii ñu jox ñu lu mel nii. Du jox gi sax moo ñuy saf, waaye joxin wi. Sëriñ daara du ku yore daara du ñeme nitu nguur, du ko wóolu it nag, du ko ñeme, du ko wóolu. Mais ñii ñu ngi leen di bëgg a miin, ñii xam nañ ne du ñu niti nguur, waaye nit lañ yoo xam ne seen association la boo xam ne bi day jàppalante ak ay nit. Ndax ñun bi ñu xamee ak ñoom muy lii, man fekkee naa ko fi ñaari yoon. Ba pare jox nañ ñuy tamit loo xam ne produit la boo xam ne dañu koy infecté fi ñu nekk, loolu fekk naa ko fi. Donc kii nga xam ne moo leen jiite nag muy as, comme lii président Fere Yoff wax sànq ci moom, loolu dafa nekk ci moom. Nit la ku am yar, ku ami teggiin. Yar ak teggiin nag ñu ngi koy seetu ci ku am xam-xam. Xam-xam nag njàng day yoon wi, day sabab bi, mais du njàng moo koy joxe. May nit bu bëggee am xam-xam foog mu am yar, am teggiin, ndax moo koy jox ak dal ba mën a déglu ku ne, ña mu déglu mu mën a am ci ñoom la mu soxla, la ca des mu sànni. Waaye du njàng mooy xam-xam, njàng jumtuwaay la bu ñuy utee xam-xam. Waaye xam-xam nag doo koy fekk ci ku yaruwul. Ak lu jàng wu rëy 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 rëy, bu amul yar ak teggiin amul, du nite, du nite. Nit day am yar teg am teggiin doog a nekk ak nit ki nga xam ne kii moom lañ soxla ci nit. Waxuma ki Yàlla soxla sax, waaye ki société bi soxla sax mooy foog mu am yar ak teggiin. Loolu nag sëriñ daara yi ñoom ci lañ nekk, ci yar xale yi, ndax nit boo ko yaree def ci moom ak doylu, fexe ba mu doon ku doylu, fexe ba mu doon ku mën a ku wàcce boppam, su ko defee dina doon ku nite, ku dal, koo xam ne dina mën a ànd ak ñu bare, donte ña muy àndal nite gi nekk ci moom nekkul ci ñoom, moom ak nitam dina ci mën a ànde ak ñoom. Defe naa ne ñi fi jàng Alxuraan Di ay sëriñ ci dëkk bi, waxuma yi sëriñ yi xew la yi, waaye mag ñi fi nekkoon ñu xam leen, kuñ ci tudd ne ñu ne askay ci melokaan wa mu melokaan, ba ci ki nga xam ne tey mooy kilifa dëkk bi ci wàllu diine, muy Maam Limaamu Laay ak njabootam. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal ci diine ji. Nga xam ne tey foo mën a ne ci àdduna bi tudd Yoof, ñoo la Yoof gan dëkku Maam Limaamu Laay. Te Maam Limaamu Laay du moo sañc Yoof, waaye boo ne Yoof ñoo la dëkku Maam Limaamu Laay, ngir melokaan wi mu melokaanoon mel ko ci Yàlla, ba képp koo xam ne ki mbindeefam Yàlla nga am cofeel ci moom. Waaw, ni mu meloon ci boroomam rek moo ko jox loolu. Waaye fekk na fi ay nit, Maam Limaamu Laay dafa am ñu ko meññ, ña ko meññoon tudd yoo tudd Yoof ba ñëw tudd leen, ñam fi fekk ñoo ña ko meññoon, ña ñu fi fekkoon doo tudd Yoof ba ñu tudd leen. Waaye lu bu ko may buñ ne Yoof ñu ne Maam Limaamu Laay, mooy melokaan wi mu melokaan woon, te melu ko ci dara, dara joxu ko melokaan woowu lu dul diine. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. As lii neex na lool ci xolu sëriñ daara yi. Sëriñ daara yaa ngi gërëm station bi, di leen ñaanal Yàlla it nag, ndax sëriñ daara wóoluwu la ànd ak kenn bala mu lay da lay ñoru ba muy amee lu mu ci may. Yéen di ngeen ñu wan ñeme nañu ànd ak yéen, ñeme nañu ànd ak yéen. Sëriñ daara yi gisuñu ci association bi bi ñu ànd dalee ànd ak ñoom ak léegi loo xam ne lii dañ koy ragal ba tax ñu leen di daw. Kii wax na sànq ne moom as wax na sànq ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy collaborer ci biti, dañ leen bu ñu bindee sax jëmale ci xale yi, balaa leen li ñu bind jëm ci jëmale ko ci xale yi, balay àgg ci xale yi, ñoom dañ koy saytu renk rek pour bañ leneen lu ci bokkul ci ànd gi dugg ci. Loolu nag dafay gën a dalal xel, dafay gën a dalal xel, parce que ñi nga xam ne ñoo jàng aduna, parce que lu dul Alxuraan rek buñ koy ñu koy jàng fii métier la, ak lu mu mën a doon, lu loo ko mën a tuddee rek métier la. Alxuraan Yàlla ji rek moom la ñuy jàng, muy loo xam ne lii du métier, dañ koy jàng pour jaamu ci Yàlla, di ko jàng pour deferewoo ci suñu àdduna nag, muy tey fii ak ëllëg. Waaye lu dul loolu rek métier la. Jàngu tubaab ak jàngu anglais, jàng moog jàng machine ak jàng oto ak jàng menuisier ñoo yem, yëpp métier la boo xam ne bii da nga koy métier pour defar ci, pour sa defar ci sa mbiri bopp. Waaye nooy comporté woo nag pour mën a ànd ak jaami Yàlla yi, loolu boo fi bàyyee lislaam leneen loo dugg lu ne da nga ci dem ba mu yàgg nga gestuwaat. Waaye loo xam ne lii da nga koy mën a ànd ak jaami Yàlla yi fii ak it mën ci fàggu sa ngërëmal borom pour ëllëg nga yaakaar sañ a yaakaar ëllëg, loolu ci Alxuraan ji la ko Yàlla def. Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi, moom rek moo xam jaam yi fan lañu leen di jaar ba ñoom ñu mën a jëriñu jëriñante ba pare mën a delloo seen borom bi leen bind njukkal. Mooy loolu nag daf ko dëxañ ci téeréem bi nga xam ne moom la def. Ñun suñu mission li ñu war a dox fii ci àdduna, foofu la ko tënk lépp. Buñ fi génnee téere bi nag dugg feneen, mën nañ dugg fu ñu neex. Loolu melokaanu doomu aadama la. Waaye li nga xam ne mooy jëriñ doomu aadama mooy Alxuraan ji nga ñu fi tudd. Loolu daal moo mën a jëriñ doomu aadama njëriñ lu yaatu. Leneen lu mu doon ak bu ko doomu aadama di jëriñoo, boppam kese lay mën a jëriñ. Bu keneen ku yaakaar ne mën nga cay jëriñu waale ci njëriñ loolu muy jëriñu moom googu, da ngay nax sa bopp. Waaye lislaam nag dafay dimbali nit ci mu mën a dund dund bu tey bu muy jëriñee boppam, waaye mën ko dimbale itamit ci mu xam nan lay àndeek nit ñi ak ku mu mën a doon, ku mu mën a présenté wu ci kanamam, mu mën a xam nan lay dundee ak yow ba doo ko yàqal boroomam. Bërki démb rek xale bii nga xam ne mooy football ca France, muy waaw Idrissa Gana Gueye, dañ ko imposé loo xam ne li bokkul ak li ko tax a jóg, l'islam gërëmu ko, mu tax a am fayda ju toll ni taxaw lànk ko ci kanam complexe wu deful dara, dafa taxaw lànk ko ca fa mu ko war a lànkee. Mu nangu woon ko, moo ne kenn du ko tudd, ña ko nangu woon kenn tudd leen, waaye lànk ga mu ko lànk tey àdduna bi yëpp ñuy tudd aw turam, te mën na ko jural loo xam ne moo ëpp fuuf la mu ca doon amee, ndax tudd gi ñu koy tudd, tudd gi ñu ko doon tudd, gi ñu koy tudd tey rek dafa doy sëkk ci am-am ci li mu ci te fulla ak fayda jëkko lislaam jàngal moo tax ba mu mën a taxaw bu dëgër loolu.
Doylu sànni la ca am koom mañ ko cay dégg ca àll ba mën a jël tànn boromam. Kooku ñu ngi koy gërëm moom it ci jëf jooju mu def, ndax defalu ko boppam kese, mais defal na ko jullit yi yëpp, waaye defal na ko àdduna bi yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ci lislaam jëf jooju, wala sax nga tënku ci diine, newoo ci diine lislaam, waaye yaa ngi ci beneen diine bu dul diine lislaam sax, loolu yóbbaale na la. Waaw, ñu ngi koy fay, yal na Yàlla doole dëgëral taxawaayam. Waaye ñu ngi gërëm kii association bi bu baax, di leen ñaanal Yàlla nag fa ñu bëgg yegg, yal na leen fa Yàlla yóbbu, moom mi nga xam ne mooy mottali, yal na leen Yàlla mottali. Di gërëm Yoof bu baax. Yoof dëkk la boo xam ne bii ñun ñi jógee feneen ñëw dugg Yoof di fi dëkk, xam nañ ne Yoof dëkk la boo xam ne bii dëkku cosaan la, waaye dëkku diine la, waaye dëkk la boo xam ne ay nit ñoo xam ne dañu nite ñoo ko dëkkee. Li Yàlla li ko yitteel ci nit mooy mu nite, may nit ñu nite ñoo dëkkee Yoof, ndax dañuy yaatal gan ba pare bàyyeekoog boppam di ko teral, buñ ko mënee teral, ñu ko mën teral tamit ñu libéré ko boppam ci biir dëkk bi, yaatal ko. Loolu du fépp la am. Ba pare léegi sax la ñuy wax naan di nga dégg leneen lu dul jàmm ci biir Yoof, mais man bi may dëkk Sicap di ñëw di fréquenter Yoof, dama fekk boobu Yoof am na ku ma fi daan ci fekk si, muy ñëw di ma fekk si moom it Yoof. Da daan bàyyi buntam nii, du ko tëj, du ko ub sax, bàyyi ko noonu ñëw yendoog man Sicap ba ngoon jot, ñu ànd ñëw fii nii ba ñu ba ma ko njëkk a dem, nga ñëw fekk néegam te mu ngi fa def matériel boo xam ne am na rajo boo xam ne bi rek 90 000 la doon jar, mu ngi woon ci néeg ba ak yeneen i bagage yoo xam ne yu am importance, waaye néeg bi ubbu ko, waxuma la tëj, mais ubbu ko sax ba koy tëj, noonu la ko bàyyee comme koo xam ne kii dafa génn ci néeg bi dem ci toilette bi. Ma ne ko waaye yu lii nag mënuma kenn du ko laal. Loolu Yàlla defal ko Yoof, bu Yàlla bu ko Yàlla xañ Yoof. Yàlla nag du la may lu baax di la ko xañ. Nit ñi ñooy dox di jeegoo di jëm ci foo xam ne fii du foofa ba mu ëpp leen loxo. Yàlla nag boo jëmee ci moom mu gàttandu la, boo jëmee feneen mu seetaan la, du la wàññi, da lay bàyyi seetaan la, waaye boo jëmee ci moom nag da lay gàttandu. Kon yal nañu Yàlla téyel boppam, yal nañu Yàlla téyel boppam. Yoof yal na fi jàmm rek di am, réew mi yal na fi jàmm rek di am, wala boog àdduna bi yëpp. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, di gërëm, di sant, di kontaan ci lii. Lii du jox bi, waaye joxin wi moo ci neex. Damay wax léegi ma ne jotaay bi nii am na ñeneen ñu ko doon tegal jotaay bi nii, taalibe yi, sëñ daara yi ni ñu toogee nii ne tekk rek boobaak léegi jotaay bi ni mu yàggee ñu doon xaar. Loolu am na ñeneen ñu mu doon ñu wane leneen, mais diine bu la yaree place boo dem mënoo fa wane lu dul ab yar ak i teggiin. Loolu moom ñu ngi leen ciy gërëm, ñoom ñii ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla it ndam ci taalibe yi. Yal na Yàlla may ñu ndam ci taalibe yi, yal na Yàlla may ñu ndam ci njaboot gi yëpp. Dëkk bi yëngu na, lu ne ñu ngi koy dégg léegi, yal na Yàlla musul ñu ci, yal na Yàlla wàññi ñooñu di def kati ñaaw teef yow, yal na Yàlla raxas seen xol, defar ko ba mu baax, mu dugal ceeg leer, ndax ñu génneel leen lëndëm, ndax ñu delluwaat ci société bi mel nañ war a mel. Yal na ko Yàlla def, ndax ak lëndëm rek moo nekk ci seen xol yi ñuy def musiba yooyu. Koo ci xool jëfinam, xool fa mu ko defee na mu ko defee, doo mën a justifier ne kii lii moo ko war a mën a tax mu def lii. Mënoo wax ne lii moo war a tax mu def lii. Waaw, dañuy nattable rek naan ñàkk gilaak ñoo éducation balaak lii laak laalaak, mais li lëndëm daal dugg na ci seen xol yi. Yal na Yàlla dugalal ñu leer ci xolu xale yi. Dafa bokk ci li koy dugal ci leeru xale mooy li ki wax sànq ne l'islam bi da Alxuraan njëkk ci dënn, ndax nga mën a am baasu leer. Leer fon mooy Alxuraan njëkk sa dënn, mooy leer fonde wu ci sa dënn. Boo leer xasee fonde wu sa dënn, dama mos di waxtaan ak kenn mu ne ma boo gisee tubaab yi ñu indi ñu booba dañuy wax ne bu ñu jox xale yi ndox ñu naan bu ñu juddoo fekk amuñu 6 mois xaw ma. Ñu ne ma lu tax ñuy def lu tubaab yi di def loolu mooy toqental bi la ñuy bañ ci, ndax toqental bi la ñu ciy bind, li ñuy bind toqental jox ko xale yi mu dugg ci dënnam, dafa am lu muy def ci xale bi, ci buñ ko bëggee orienté ci leneen du mën a sotti. Waaw, loolu nag Alxuraan rek moo ko am. Yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu ànd ak ndimbalul Yàlla, yal nañu Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmmar boppam te bañ ñu bàyyee kenn. Yal na Yàlla defar suñu mbir ci saahir ak ci baatin, barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ñu gàttañ la foofu, xam naa sëriñ daara yi seen xol fees na, li ñu bu am na pour ñu wax ko bari na, waaye man miñ ko wax la mënuma wax lépp.
Man ñu ko wax la foofu, kon maa ngi yem foofu, ngeen baal ma ak wasalaam.
Lillahi rabbil alamin, alhamdulillahi dhil manni wal fadli wal ihsan, alhamdulillahi ala kulli xaal, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, mbokk jullit yi ak fépp fu ñu mën a nekk, ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalif général des Layènes mi Yàlla cërale béréb bi ñu toog nii tey, mu jottali ko monde islamique ak umma bi yépp. Waaye di nuyoo nuyoog jagleel ci biir Yoff, di ko teg ci loxo imam ratib Mohamed Ndoy, mu yóbbaale ko ci waa dëkk bi yépp. Gannaaw moom ci jataay bi ñu ngi nuyu imam Demba Diène, di nuyu oustaz Jéeri Cissé, di ko jaajëfal ci waa daara ji yépp, wax fa dëgg Yàlla. Di nuyu ñi fi teew ñépp, mënoon nañ ko doyloo, waaye dafa rafet rek buñ ko tuddoon sax yemale foofu waxtaan wi dana rafet, ndax wa qulu linnaasi husna. Sëñ Cheikh Mbacke Diouf, ñu ngi sant bu baax di rafetlu kàddu yi. Tonton Birane, en tout cas mënuñu wax lu bari ci moom, di ndawal Yoff, di ko ñaanal Yàlla rek la ñu am. E docteur As Diène, kooku moom damay wax ne d'habitude koo xamee ne ñëpp wax yar ci moom, mais li ma gën a yéem ci yar bi moo di bu waxee wax ji dafay yomb ba ñëpp dégg ko, mais ku ko doon jéem a baamtu doo ko man. Loolu ndëkk junje la rek bu gàtt, Yàlla na ko Yàlla jàppale te taxawu ko. E sama mag bu nekk directrice fii di Adja Marème Sène, maa ngi koy nuyu ak équipe am bi mu àndal yëpp. Sëriñ Assane Diène, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sëñ Lat Soub Diouf, ñu ngi lay jaajëfal ci information yi ñu jot a am sax fii association Jàmmalaay ak daara yi pencam Ndakaaru ñépp ndëk. Tonton Issa Kébé Yoff TV, bu ñu tuddee Sias ak équipe am rek. Maire bi soxna Kumba Diouf di sama mbokk, maa ngi lay nuyu, soxna Grâce Ba, di nuyu jotaay bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wax rek ne li ñu bëgg a tënk rek ci gàttal, ñu ngi koy tàmbalee fii sëñ As tàmbalee te muy daara. Wax fa dëgg Yàlla, daara baatu arab la, di verbe boo xamee ne infinitif am mooy daara, mooy cercle. Kon dina delluwaat ci cosaan nan la ñu daan jàngi démb. Amat mazayaahu bal daarat zawayaahu. Loolu nga xamee moom la suñu maam Babacar tagge woon Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Bu ko defee daara kon ci dëgg-dëgg mooy l'école rek, amul différence. Dafa tolloog rek ci bi école ñu koy officialiser ci jamono Yunaan, mooy grec classique. Jamono boobu l'école nii la nekke woon comme daara. Ay nit a daan toog ñu sanc di jàng xam-xam, di ko saytu, di def lu ñuy tudde munazara, mooy jongante. Loolu nag jamono boobu ca grec gu yàgg ga ñu ngi ko daan tuddee académie. Kon baat bi daanaka ñoon ñoo moderniser rek, mais benn la moo fi mas a am. Li koy gën a firndeel mooy ki ñuy tuddee taalube te muy ku kawe ci société bi, ndax taalube mooy baatu taalib. Taalib nag mooy kiy sàkku. Doo ko tudde ci arab lu dul yaa ngi université. Taalube mooy étudiant. Mais dafa am ay baat yoo xam ne dañu siiw suñu société, mais ñu ñàkk ci am ak ràññee. Ku tourné di jàngale, boo xamee alif ak baa sax dañ lay tudde oustaz. Te nit mën na nekk imaam, jeexal téere yu bari, mais du am ustaziya. Oustaz foog nga am doctorat, foog nga jàngale, foog nga bind ay téere. Mais ñun dafa am inverse bu ñuy def ci kàddu yi. Mais kon taalube, jàngkat bi ñëpp soxla ci société bi, ndeke mooy taalube biñ koy woowee nii tey ngay wax baatu taalube. Kon dafay delloo ci li mu sëñ ngaa la wax rek. Daanaka man dama gis ne am na ñoo xamee dañu tënk waxtaan wii may jéem a wax nii sax léegi. Mu wax ci ñaar yu am solo, muy li ñuy tudde al ruux ak al jasad. Doomu aadama ñaar rekk ko seex, mooy yaram Ak ruux. Yaram ndëkk ba ca ruux duggee ci la doom aadama nekk mukallaf, ci lañ ko togg jëf, mu am responsabilité, nekk mu xayyar di tànn ci am choix. Mais Yàlla am fu mu jaar ak moom, te ci daara la tàmbalee. Daara jooju moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne seen njaboot bu ñu demee ba am 7 at, dafa tolloog rek tey xam-xam dafa jaxasoo, mais bu ñu amoon honnêteté intellectuelle dëgg, dinañ gis ne professeur bi professeur professeur yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. École moderne bi tey li ko jox 7 at, yonent bee ko jëkk a wax 15 siècle ci gannaaw. Waaye waxu diine mooy li ñu bindul. Bu ko defee kon yóbbu leen ko, dee leen ko jàngal julli. Kon ndeki julli mooy école bi jëkk. École boobu mooy tax tey bu ñu tertalee xale di ko tudd nii tey, fiñ koy tudde noonu ñu ngi koy wan ne que yow yaa ngi ci école lañ lay tàmbale. École boo xamee lu baax rek nga fi war a def, ni ko sëriñ bi waxe, lu bon nga moytu ko. Ndax fépp fu ñuy nodde di fa liqaame, mais julli moo ci tegu. Xale buñ koy tudde nag ñaar yooyu la ñuy jiital. Mais da ngeen di seetlu ne kenn du ko jullee. Liñ ko bëgg a wax mooy yow kenn du la, ndax yaa ngi ci julli. Bi ñu la tuddee nodd fii ndeyjoor bi, liqaam càmmeñ bi, wax nga allahu akbar. Xam nga kañ ngay sëlmal? Mooy buñ la tegee ci jàkk di la julle. Kon mooy sa dund yépp dafa mel ni ku nekk ci jàkk, mais sa dund yépp tamit école boobu ñu doon wax nii léegi la. Et ni mu ko waxee dafa mel ni mu ngi may xaw a faat sëñ Ousmane Diène, ñu koy nuyoowaat di daje ak moom ci li nga doon firndeel rek di ko wax activité. Man Yàllaa ngi dogal ñu xamante ci benn gàmmu bu lébu yi initié woon ci Ndakaaru ci njiitaayu imam ratib Moussa Ali Moussa Samb ak ki njiitu Sëriñ Dakar di Ablaye Makhtar Diop. Ñu daje fa woon ci comité scientifique bi, mu yoroon wàllu communication. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm ak jataay bi yëpp. Kon daara bi ñu doon waxe noonu ci tënk rek, pour lañ fay jàngewaat dafa amaat solo. Muy foofu la yonent bi waxee ne bu amee 7 at na ngeen ko jàng, nañu julli. Bu amee 10 at dee leen ko ci dóor, ndax adolescence mu ngi ñëw, muy at yoo xamee moo gën a dangereux ci dundu jeune bi, ndax la mu fa jël rek moom lay continuer dundam. Mooy lëndëm gi sëñ bi doon wax sànq te mu am solo. Et sëñ bi sëñ Omar Ngalla waxaat ne Yoff ñu koy sante, tax defe naa ne jataay bi ak wax jooju ngeen wax yi ndawal Yoff moo ko moom, te lu sedd xolam la. Waaw, mooy dëkk boo xamee ne ni mu wax ne na nekk ji lu ne, mais day rester rek di nekk village, ndax day rester rek di nekk ji daara ja mu waxoon. Mu ngi koy symboliser ci ñaari mbir, mooy wajhaani min umlatin wahidatin, ñaari kanam ci benn pièce. Loolu noonu la conserver loolu. Kon ni ko président wu Frey Yoff waxe ne ñoom day yëg nañ ne lii ñoom ñoo ko, ñoom la waroon sax. Loolu dafa rëy ci kàddu, te yéene bi Yàlla fay na ko. Bu ko defee kon li fi xew te muy lii daf ñuy delloowaat ci ay tënk rek, ay points yoo xamee duñ ci guddal ndax waxtaan xaju fi. Gannaaw bi ñu waxee wàllu daara bi ba noppi, dañuy wax ne lislaam, ana lan la lislaam wax ci baatu jàppalante, joxante loxo, jokkalante bi mu wax nii. Gannaaw baatu dimbalinte boo ko waxee sax mu am lu mu nuru. Lislaam li mu ci wax dafa bari. Mën nañu ci tënk ci ne Yàllaa ngi wax ci alquran ne wa taawanu ala al birri wa taqwa, na ngeen di dimbalinte ci lan? Ci mbaax. Lu gën a weesu mbaax lu mel nii tey, fekk sa mbokk jullit xam ne njàng lu ci waay mën a def rek xeeb ko, ndax loo ci def rek Yàlla nga ko defal, te Yàlla nag man kaana lillahi kaana allahu lahu, ku ko fi nekkal rek mu nekkal la, te ku ko leb tamit mu fay la, manqué wut dara.
Soxlawut dara, waaye manqué na ndëg ci kaw ki ka fi nekkal. Ku ko jox loxo rek moom nga jox loxo. Kon ku ñëw def loolu mooy yaa ngi jàppalante ci yiw, waaye yaa ngi jàppalante ci ak ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla loolu daf ci bokk. Seydina Ali daf ko définir ci ñeenti mbir, mais ñeenti mbir yooyu dafa am bu am solo bu mu ci wax, mooy ar rida bil qalil, doy loolu néew, doy loolu néew. Pourtant day ñoom foo gis ba fa mag ñi nekkee ba léegi daaraa ngi, daara mu ngi tàkk di leeral Sénégal, di leeral àdduna bi. Xaaruñu lenn ci kenn, xaaruñu dara, te ñu ngi ko doon dundaloo. Te tey Yàlla dogal na sax ñi fi gën a am xar kanam, ñi Yàlla gën a wuyu, ñi gën a ëpp a barke, defe naa ne foofu la ñu jóge. Pour wane lu tuuti rek ne alquranul karim mooy haadil bashariyati, mooy njubug humanité, waaye moom rek a leen man orienté. Alquran mooy leeru dund, waaye mooy constitution bi nga xamee fileeg yaa ngi ci jàpp rek, mooy comme ni ko sëriñ bi waxee, ci njub rek ngay mën a tegu. Waaye mooy li nga xamee Yàlla bàyyiw ci dara, ndax nee ne maa farratna fil kitaabi min shay, amul lenn loo xamee bàyyi naa ko ci téere bi. Mooy li nga xamee moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, li tax ñu gën fi, ne ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Ndax ba muy dem dafa tàllal loxoom ne bàyyil naa leen fi ñaar yi nga xamee fileek yéen a ngi ci ngoy du ngeen réer ba mukk. La mu ca jiital mooy kitaaballahi, téere Yàlla bi. Kon dimbalinte boobu na delluwaat rek ci ñi ko def ak ñiñ ko séqal, jàppalante bi, joxante loxo bi pour mu yaatu. Yonent bi wax na ne mathalul muslimina fi tawaddihim, misaalu jullit yi ci seen cofeel bu ñu am ci seen biir, yërmande bu ñu am ci seen biir, affection bu ñu am seen biir. Nee ne xam nga nan la war a mel? Comme yaram. Nu mu war a mele ni yaram? Mooy yaram dafa fier ci boppam ba bu benn cër amee problème, yeneen cër yépp a koy fekk si. Pourtant da ngay faible, da ngay mujj am fièvre, sa léppay metti, fekk sa baaraam rek moo lay metti. Solidarité bi yaram am moom lay woowaat jullit yi pour ñu defe ko. Kon ñoom ñi taxawe nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëñ Omar Ngalla waxe sànq, moo di dañuy wax ne yuxtiul qawiyu iza stahaana bi daifi. Gis nga ki jàppe ne am na doole, erreuram yépp mu ngi tàmbalee ci mu ñàkk gestu ki nga xamee amut doole. Ndax doole ji moom ni mu ko waxee nii sànq, du yaa ko jox sa bopp, Yàlla la ko jox. Benn waay nee ne ma gis nga am-am booy natt lu tax Yàlla jox la ko, dafa mel ni rek dafa doon seddaatle ci biir ay ñi mu bind bindaafoon yi. Am na ci ñoo xamee Yàlla bu leen di jox lu tolloog kaas la leen di jox comme ñun ñëpp, mais Yàlla rek moo mën a seddaatle. Day dem ba mu yàgg mu dem fekk imam Demba moom potu ndaa la koy jox. Dem ba mu yàgg madame Thioune moom daf koy sote, du ko jox dara. Bu demee ba ci oustaz Cissé paan paan la koy jox. Moom nee na nañ ko jox paan bi parce que dafa bëgg borom paan bi ak borom pot bi ñu xam ne ñoom seen cër mooy ñu nattalu tolloog kaas, topp nag ñi amul ñu nattal leen kaas jox leen ko. Kon mbir mi noonu la war a tëdde. Waaye ñu tënk rek ci ne azamatul islaami tatajalla fi riayatihi lidduafaa'i. Gis nga màggaayu lislaam ndeke ci lii la gën a feeñe, mooy fu ñiy yëg ne Yàlla gestu na leen ñu taxaw ñi nga xamee ne daanaka dañu néew doole. Foofu la lislaam di taxawee, ndax lislaam diiney njub la, diiney màndute la, te amul kenn koo xamee xañ na la sa ax. Ba tax Yàlla di wax ne wa fi amwalihim xaqun lissaa'ili wal mahrum. Seen alal ji ngeen am sax, bu leen jàppe ne nit da leen di romb ci mbedd mi di laaj ba ngeen di ko xaw a ñàkki teggin. Dafa am a xam bu mu ci am, parce que dem na ba amul te mënul dem di jël di siif yëfu nit ñi. Li xew Sénégal tey, Di jël seen alal di rey bakken, mais mu laaj leen. Jamono ndëg yàqu na ba nga xamee koo tourné rek dem ba koy jox ne ah kii day da ciy def temps, mais jàppel ne rek joxe boobu yow dafa war. Mais am na ñoo xamee nag mënuñu laaj. Yaxsibuhumul jaahilu agniya. Gis nga ki leen gis ta xamul nii dafay foog ne manqué wu ñu dara. Lu tax mina taafufi? Ndax dañu sargal seen bopp. Waaye ndëg laa yasaluuna annaasa ilhaafan. Doo leen gis mukk ñu ñëw di laaj nii. Yàlla xam na ne da nga leen di gis ci mbedd mi ñuy dox, am na ñu leen di laaj dépense te yondew ñu 20, amuñu ko. Yàlla nee ne dee leen saytu ñooñu, dee leen bàyyi xel ci loolu. Kon joxe Yàlla dafa am fu mu ko teg. Yonent bi waxaan na ci njàngaleem ne assaa'i, ki nga xamee dafay dox ci kaw al armala. Baneen couche ngi nii, mooy ñoo xamee dañu ñàkk seen borom yi kër. Ñooñu bul ñëw rek di leen jox sax ne naa leen di dimbali, mais créer leen avec yi ñu wax ni sànq, utal leen ay conditions yoo xamee danañ fa daan seen doole. Waaye yonent bi nee ne yemul ci loolu, wal miskin, ki nga xamee Yàllaa ko teg li mu ko teg, nee ne leen loolu ku ko def comme ni ko ñuy defee nii tey, nee ne kal mujahidi fi sabilillah, kooku dafa mel ni kii jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye jihaad bi li ci yéeme sax nee ne ëpp na loolu, mu ngi mel ni koo xamee da koy def te mosu ko wàcc dundam yépp, léegi mu ngi koy def ci. Kon acte bi tolloo na ak loolu bu ko Yàlla taxee jóg. Waaye ka saaimi nag, comme ki woor rek te du wori mukk, du dog mukk, dafa continuer, ki kay def mel na ni taxawaay boobu moom la amee. Waaye ndëg Yàlla nee ne wa bi dhil qurba wal yataama wal masakin. Dëkkandoo dafa am dëkkandoo boo xamee ne tey da ngeen bokk lépp, parce que ni mu ko waxee nii ak historique bi mu dellu ci ne moom la fi nekkee woon ci Yoof ak léegi tey, kooku yéen a bokk lépp. Ci la gën a jege ndëg tey dem na ba ci wàllu sarax bi ngay joxe sax. Maa ngi koy wax ci benn waxtaan fii que ne loolu buñ ko jomb, sarax lu kii la, lu dox suñu diggante la, ay teraanga la rek. Mais ñun yenn saay baat bi mooy xaw a diis ci ñun, comme ni ko sëñ Omar waxee, bay wàññi poids boobu nga xamee moo nekk ci baat bi. Ndimbalante bi gën a war mooy bi gën a dox seen diggante yéen ñaar. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, man dama am ñu ma dëkkal ci biir kër gi, waaw ku ma ciy defal dara, kan moo gën a yellu pour ma defal ko ko? Mu ne ko al aqrabu minki baaban, ki la gën a jege bunt. Kon ñii bi ñu xoolee dañu xool daara yi bari na ci Sénégal lool, mais ñu xam ne am na ñu nekk ci biir Yoof, lu tax ñu leen fii bàyyi di dem faneen? Waaye gàcce ngalaama sax cité nañ fi yeneen juróom yoo xamee ñu ngi faneen sax, waaye fii nag dañ leen defal privilège boo xamee loolu ak sant Yàlla rek moom moo ci nekk. Defin bi wax nga ko sànq, def naa tubaab am na nu mu ko utal. Anam bi ngay joxe moo ëpp solo li ngay joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nekkin la. Diine mu ngi ko woote ci durant wu 23 at, waaye daf ko tëje ci ne diine du dara lu dul jëflante bu rafet, ad diinul muamala. Moo tax Seydina Anas nettali na ci moom nee ne nekk naa këram 10 at, nekk xale ndëkk xale lay waxaat Anas Ibnu Malik. Li ci gën a yéeme mu ne yonent bi mooy wax moom laa nekk ci biir kiiwam, masuma wax wax bu déplacé wu, uf waaye yow loolu nga def noonu, wala mu wane kanam gu kii. Waaye nee ne li ci gën a yéeme sax du loolu sax, yonent bi masuma wax lu tax nga def lii ak nii nga ko waroon defee 10 at. Xoolal jëflante bu rafet boobu ak ñi nga nekkal. Faw rek ngay jiital ne alxalqu iyaalullah. Gis nga mbindaafoon yi njabootu Yàlla lañ. Képp koo ciy jëflanteel rek xoolal Yàlla mi ko bind nga jëflante ak moom ci tolluwaay boobu. Kon loolu tamit daf ci am solo. Xanaa du ñu tëj jataay bi rek lu dut wax ne gis nga l'école bi sëñ Ousmane am na solo lool. Dafa am ndëg parti buñ ci moom, dafa am ndëg luñ fi fekkoon tubaab bi bi mu ñëwee, comme ni ko docteur waxe, te mu jara fàttali. École bi fi jëkkoon am, école amoon na fi de, mag ñi am na luñ doon jàng, mais tubaab bi dafa ñëw am lu mu fi andi. Moo tax bu ñu fàtte loolu benn yoon. Am na benn bindkat bu mag di égyptien littéraire bu mag ñu koy woowee Zaki Najib, moom dafa waxoon ne gis nga ndono kenn waru ko caaxaane.
Dafa war a nekk ci ñun source d'inspiration. Nee na warul nekk nag loo xamee lu ñu wax rek ñu ne li fi mag ñi tegoon rek duñ ko weesu, déedéet. Bu boobaa jamono danañu raw, te bu boobaa dana dëppoog la Seydina Ali doon waxeen ne échec mu ngi tàmbalee ci nga yare sa njaboot na la sa wayjur yare woon, parce que jamono dafay dox. Loolu la ci sooraale woon. Waaye bu ko kenn sàggane, bu njëkk dafa am lu ñu fi bàyyi woon. L'école bi ñëw fi tey am na lu mu fi andi, am na prétexte yu mu fi andi. Bi muy ñëw gis nga diine yooyu ñu wax ne moo leen kii sax ak yeneen yooyu, xam naa ne xaju fi, mais terewul ñun am na lu ñu moomoon démb. Kon loolu faw rek ñu préserver ko. Mooy lan? Mooy l'école dafa objectif am numéro 1 mooy mu former le bon citoyen, al muwatinu salih. Mais diine nag bu la defaree ba noppi rek, école door la mën a jël, ndax diine li muy former mooy nit ku baax lay defar. École citoyen bu baax lay defar. Xam nga du ñëpp la mën a, mais diine nag dafa bëgg société bi yëpp baax. Mais diine nag objectif principal am mooy bu nit ki baaxee ba noppi, lan la bëgg mu nekk? Mooy al insanul muslih, mooy ki nga xamee dafay baaxal. Yemoo ci baax sa bopp rek, mais da ngay baaxal. Kon loolu dana tax ñu wax ne jataay bi li ko tënk gënati naa am solo. Dëgg la, nitu diine yi, nitu daara yi rek, fu ñu dem rek représenté nañ fa diine, ndax dafa am ñetti mbokk yoo xamee bu ñu dajee ci jataay rek, jataay boobu barkeel na. Mooy mbokku diine, daanaka ñoom teewal nañ ko. Ñii tamit seen organisation bi lu mu néew néew fàttewuñu imaam yi. Damay waxe seen kàddu te tuuti ci lool, te nga wax ko sànq comme ni nga xamee lu bari loo bëggoon wax, mais it comme ñoom doyloo nañ ko rek te defal nañ ñu ñaan rek, mën na am luñ fi wax rek mu tuuti mu bari danañ ko mën dégg. Waaye beneen bi mooy mbokkuk deret. Tey kii ndaw kii ne kii ñu ne ndaw, xam ne ndaw mooy firi ar rasul, mooy ki ñu yoon ni baat boobu sax pour justifier ko que ne du ay at. Inna rasula ndek ala qadril mursil. Koo gis mu nekk ab yonant bu ne mu ngi wuyoo wàccuwaayu ka ko yonni, dëkk bi yépp a ko yonni. Tey bu ma waxee mu li tax ma ne mbokku deret mooy sama ndijaay lenxe la, ñoo bokk benn deret, mbokku deret ñoo fi dajewat. Waaye ban moo gën a rafetati? Mooy mbokku dëkkandoo. Amul ku jiitu ci dëkk bi tey buñ doon wax dëkkandoo, ñuy def dëkkandoo numéro 1, xam naa ne buñ doon tànn damay wax ne dëkkandoo bi fi dëkk ba noppi andi fi diine, te mooy yéen ñoñ daara yi. Kon yal na Yàlla barkeel jataay bi. Xal nañu guddal ci ku gis ni mbir mi demee ak tàngoor wi, waaye lu ci mën a am rek dañ koy sant Yàlla, xam ne liñ fi dégg ci ay kàddu loolu rek doyoon na waxtaan. Jubluwaay yi nga xamee moom lañ ci am ak yéene yi yëpp, yal na ko Yàlla mottali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Donc imam, dama doon wax rek ne ñu ngi lay gërëm. Vraiment li nga ñu présenté fii, ah, on ne demandait pas mieux. Lii xewal la, mooy li ñuy wax bonus. Dañ ñu defal bonus quoi. Waaw, parce que tey non seulement def nañu remise, mais am nañ causerie, ah, am nañ causerie. Te après je pense que lii ñii di toog seen kër di ko seetaan, ñun ñëpp dañ ci war a mën a jële lu bëri. Ah, man de su ma demee naa ko dégluwaat. Waaw, danaa jël note bu baax. Vraiment yal na la Yàlla fay. Ñu ngi lay dolli ñaan bu baax. Vraiment di la wax nga gërëmal ñu kilifa diine yi fi nekk yëpp, ulema yi ak imaam yi, ustaas yi, ñoom ñëpp, yal neen Yàlla fay.
Baalu ak si kàddu yi may yëkkati nii, parce que wax ji matane na ba pare, pratiquement wax nañ lépp. Assane dafa bëgg a rafetal rek moo tax mu may jox kàddu. Xam nga samay sëriñ yi bu ñu waxee ba pare, aw ma kàddu vraiment bu ma si war a mën a teg. Xanaa kàddu sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla itam ngeen di sàkku ñaan tam si mbootaay bi ñu yor, parce que ay jigéen dafa sensible te jan yu nekk ñoo xamante ne comme li As wax rek, projet bi day liggéey sur la protection de l'enfant. Ku wax kuy dimbali xale, yaay ja di nga ko dimbali. Loolu moo indi kees yi nekk ci dëkk bi, muy nekk ci dëkk bi. Ñu ci ñaan Yàlla tam ngeen ñaanal ñu ci bu baax. Waa Fara Yoff tam ñu ngi leen di invité ci affaire boobu. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla bu baax ngeen dimbali ñu ci kees yi daal, di waxtaan ak nit ñi. Xam nga soxla nañ ko daal. Tonton moom ci la bokk moom vraiment, waaw moom.
Waaw, moom vraiment mu ngi ñuy jàppale bu baax. Ngeen baal ma àq, xam nga di kontaan trop vraiment.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm yéen ñëpp. Lii seen mbaax rek la. Ñun dañoo jàng jàng boo xam ne soriwul. Yéen imaam yi, bu ngeen jëlee kàddu gi jox ñu, du ñu manu leen sant leen gërëm. Waaw, ku nekk wax ñetti alhamdulilah rabbil alamin, ñetti alhamdulilah, salaatu ala nabi. Ñu jàng fatiha, alam nashrah, salaatu ala nabi, fatiha, alam nashrah, salaatu ala nabi. Kun bismillahi rahmani rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa antal kullu wa kullul kullu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un shifaa'un shifaa'un. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin faraja, wa min kulli diixin mahraja, wa min kulli usrin yusra, wa min kulli faahishatin sidra, wa ala kulli khairin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tahtawi ala kulli adadin, wa tusayyiduna biha fi kulli baladin, wa tuballighuna biha fi kulli maqsudin, wa rahmatan lil mu'minin, wa la yazidu zalimina ila khasara. Ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يسر ولا تعسر، تمم وسهل علينا كل أمر عسير بجاه سيد الوجود وعلم الشهود سيد الأولين وسيد الآخرين خاتم النبيين وإمام المرسلين خير خلق الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.